Mooy campagne yi jamono ji fu mu toll. Sonko nag daal dina génnee na campagne, dafa am campagne, am na ñoo xam ne dañuy campagne yegg seen oto, ñaar nit wër leen, ñu daal di sànni seen i kàddu. Tubaar fakàlla macha moom nag ni muy campagne moom rek ko am. Dégg naa toj na dëkk ba tuddati Jum Njum, toj na fa sama dëkk jooju. Aliou Anne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama waa ji, nee naa la kenn du yow. Mu ngi noonu, ñu ñëw ci nga xam ne moom moo di Bougane tamit, moom tam génn na, nee na Sonko ana lan moo tax moom waxul ci li nga xam moo di wàllum wax góor jigéen ñi, ngeen baal ma ci kàddu bi. Lu tax Sonko boobu ba léegi àdduwu ci? Ñu ñëw ci wàllum pasti bi. Man damay laaj, campagne yi théâtre la wala xam naa humour da cee rax? Aliou Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax ba Aliou tey rek mu neex. Xaw ma campagne yi humour da cee rax, parce que nag buñ demee bay campagne ay pasti, ay jasneer, fu réew mi jëm? Alaaji Moodu topp am nañu élément bi, ñu daal di ñëwaat.
Bi campagne bi dooree ba léegi, àdduna yépp a ngi toog di seetaan campagne bi. Waaye doole yemul de. Il y a campagne et campagne. Campagne yu yoxosu, raser les murs, wala dem toog sa kaw oto, ñetti nit wër la, bokkul ak lii de. Moo tax comme amatuñu argument, non seulement perte nañu ñoom la bataille sur le terrain, waaye dañoo perte la bataille psychologique. Te loolu nag dafa bokk ci xare. Dañuy nettali benn xist boo xam ne jullit ñi dañu waroon dajeek yéefar yi ci ab xeex. Ñu ñëw ba foofu, gis ni gars yi dafa mel ni ñoo leen ëpp doole fuuf, ëpp leen ci lim, ëppale leen ay gëléem ak i fas, ëppale leen ay xeej. Ñu ne ah, mbir mi dina doy waar. Benn waay ne yonent bi alayhi salaatu salaam: "Bàyyil ma wax la li ma xalaat. Nañu wut suñuy socc ñun ñëpp, ku nekk dagg soccam rek di socc nag fas sa kanam." Mu am kenn ku jóge woon ci yéefar yi ñëw gis loolu, mu dem ne gars yi ñoo ma gis ne mer nañu de, dañoo mer ba ñu ngi lekk ay bant. Xam naa ni bis bu ñu jàppee, mbir mi du sotti. Loolu ci bataille psychologique la bokk. Moo tax ñi ma àndal ñëpp xam nañ ni dañoo démarrer campagne bi, ma xawoon a jóge ci grippe, démarrer ko ak sëqët bu ma xaw a sonnal. Médecin bi bindal ma ay pastilles yi may jël, pastille Valda. Ñu bindal ma ay pastilles yu ma jëndee pharmacie. Léeg-léeg balaa may commencer wax, dama koy jël pour bañ sëqët bi sonal ma. Waaye ñoom nee nañu ndekete woo waa ji ay affaire lay sex yoo xam ne moo tax bu ŋaangee rek réew mi yëpp topp ko. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis la wax. Sol lu baax, lekk lu baax, dawal lu baax, loolu jullite ko moom. Bu ñu kenn gëmloo ni on doit être des misérables. Jaamu Yàlla mën na ànd ak nag bakkan gu teey. Yonent bi danaan taxaw di naafila guddi gi, bokk na si mu doon ñaan mooy: "Yàlla musal ma ci ñàkk." Parce que ñàkk nag àndul ak yenn jaamu Yàlla yi de. Jaamu Yàlla léeg-léeg nag am li Oustaz Alioune Sall di wax, def dara suñu poos day yombal jaamu Yàlla gi de. Loolu la ñuy wax tourisme religieux. Mais comme ñoom yàq rek ak wax lu dul noonu, idée boo génne ñu war dem di ko essayer yàq. Donc capacité tourisme fii, depuis tourisme culturel bi nga xam ne mun na commencer fii à Saint-Louis, le patrimoine bi fi am depuis colonisation ba léegi, ñu war koo mën a réhabiliter, nit jóge fu ne ñëw xool les parcs qu'il y a ici. Ñaata parc moo fi am?
Muy noonu ba mi dégg nga kàddu yi nga xam ne Sonko yëkkati na ko keroog, ana yan jàngat rek nga ci andi?
Sama poste d'abord balaa ma ci wax, xam naa man moo tax ñi nekk di ma seetaan bëgg ma réew mi ma téye ko tubaarkàlla macha Allah, yal na ci yàgg. Parce que Valda indiwaat nga ko ba nga ne ba nga dugub dafa jar, nga ne brasa brasa jar. Tubaarkàlla sama waa ji, Yàlla la Yàlla sàmm la fa la cat sàmm lingeer bi ku mer kalaamel Yàlla. Luy problème bi dama leen di tontu, yaakaar naa ne Sonko bu doon bu saxee parce rek nit ñi wër ko, yaakaar naa dafay def boppam multimilliardaire. Yaakaar naa kon kooku du xëccu nguur, du souffrir nii mu souffrir. Bu dee am na beneen sirru boo xamante ne pour attirer les gens la, yaakaar naa bañ barricadé këram, billaahi wallahi tallaay, bu sexee paste bi wala mu def benn genre magie, kon alkaati du ko jàpp, du tëdd kaso. Loolu nag mooy jaaxaan di tuur sa bopp ndox. Dañuy fooy seen xel mi di jurgóor seeni nopp. Nañu arrêté kañaan fonkul muur, Yàllaay may, nañ nangu dogal, nangu don de Dieu, Yàllaa ko def ci xel mi. Bu ñu fàtte ne jamono ju nekk ay kay ak kay xew, te Yàlla bu mu xewi. Sonko daal, ku mu neex, ku mu naqari ak ku ko bëgg, ku ko bëggul, moo xew. Am na sëriñ bi ñu ko fi doon wax, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdaws, ku bari taalibe. Luñ doon wax li tax taalibe topp ko, dafay def mbir mi ci ay soos ak nag yi mi rey moo tax topp yaaram kallaa seede Yàlla. Tey ana loolu dara lu ci dëgg, génn na àddina, nit ñaa ngi koy gën a bëgg, nit ñaa ngi koy gën a topp. Mais ki dem ba ci bàmmeelam, bu dee ci lam doon lañ ko doon wax ak dëgg la, waa ana lam doon def ci cin yi? Te kooku dina tut. Nañu bàyyi soxor, bàyyi iñaan, di wax dëgg, di ñu wax li ñu wóor. Boo xuma yàqkat, boo xuma nit ku bon, nit daal bu la bañee rek bañ na la. Bu lay sang doo set, boo rombee jonga ma mu ne jonga ma woo, soo defee parfum mu ne da ngaa pete. Léegi lan mooy problème? Lan lañ bëgg? Kuy bëre bëre la borom suna taala.
Amul benn doomi aadama bu war a bëree ak président Ousmane Sonko. Wax na ko, docteur moo ko ko wax. En plus sax bu ko neexee, parce que foule bi koy topp ak poussière bi ak seen oto yi ñu nekk. Mais tamit nag ku mu neex nag nga sax sa pasti ba mu neex, wala nga teg sa tax yëy sa tàngal mante frais, defal ma leen pib ba mu neex, parce que soj bi ak foule bi ak doomi aadama yi. Yal na la lépp jig, Yàlla boo xeewi, Yàlla bu la kenn bàyyi, Yàlla bu la kenn fàtt, Yàlla nga nekk suñu xol yi abadan daay man dapat ci barakatu Rasulullaay. Loolu maa la ko ñaanal. Fi mu ne ni daal ku mer kalaamel Yàlla. Nee nañ booy dox da ngay bonde, yaa tey da ngaa njool jantal tubaarkaal laf cat. Bu la neexee bonde, man damaa bëgg góor gu njool ndax man sama bos daa njool tubaarkaal. Njool bu fi dox ñu sikkal la, mais tubaarkaal la laf cat. Ku mer ak kuy xeex, xeexal ak Yàlla. Kuy xeexal nag ki nga xamante ne gisoo ki ngay xeexal, bu Yàlla rëddee nga efface, bu rëdd nga efface, bu yàggee yow lay efface. Sidi Diop way na ko, Yàlla buy taw ngay fobeere, sa doole moo fay jeex, mais du mës a wow. Fukki nit di gas na, fukki nit di suul, pënd bàyyi wari, mais pax du mës a am. Ngelaw fayut laam, ku weddu laajee sondel. Kañaan fonkul mun Yàllaay may. Nañ tolloo suñu xel, rafet suñu xol yi, te xam ne Ousmane Sonko bu doon day def ci past bi dara. Ah, kon nag tey past bi tey ma def ci oustaz dara, wala ma def la ci dara, wala ma def ci keneen dara nag dëgg neexul. Nañu arrêté past bi, liggéeyu ko, yoru usine, yoru société. Maa ngi koy ñaanal nag ba bu amee majorité à l'Assemblée, Yàlla na fi indi usine bu koy defar pasti Valda mu gën a jar, gën a neex. Mi ngi woon ci 175, léegi pasti ci 225, 250. Kon moo lay wan ne pasti daa neex, day dindi put guy xasan. Tàllalal dafa lu la neex, bu subaa nga sol màdd, ñun tam ñu jëndi màdd.
Oustaz, dégg nga li nga xam ne loolu la Sonko wax, naka nga ko gisee ba tax moom tontu na leen sax ba jëmale ko ci wàllum diine, dem na ba wax benn aaya boo xam ne nee na solu rafet set dafa bokk ci kii. Noo gisee daal li nga xam ne tontu na leen ko?
Waaw, bu fekkee ne ni loolu la moom war naa wax dëgg ca la. Sonko moom bu yéey passé moom dëgg-dëgg passé moom la concerné.
Ak jasneer yi muy sol.
Bu solee jeesneeram dëgg-dëgg war nañ koo bàyyi ak jeesneeram. Te nag daf ci am loo xam ne bu yàggee itam day nduru rek politique. Waaye nag li mu def man gisuma ci lenn lu doy waar. Yow déjà médecin moo la sant ni la effectivement balaa nga ko doon xam sax ngay woykat. Te ngay comprendre bu baax au fond. Pasti la boo xamante ni dafa neex ci baat. Képp ku yëg ñun ñi ñëpp dañ ko war a màcc. Ku ci ne balaa nga def émission war nga ko nag, parce que boo demee sax pharmacie, pharmacien yi ñoo la koy wax. Mu baax trop ci voix. Loolu dama jàpp ni détail la, mais li am solo rek te ma koy tënkee sama kàddu ci loolu mooy kàddu gu riis gi nga xam ne da ko wax. Mooy fa amma bi wa amma bi ni'mati rabbik fa haddis. Mooy bu la Yàlla defalee xéewal, teraanga, loolu lépp teraanga la. Bambi ñaataa fi macc pasti kenn yëgu ko. Ñaataa fi macc pasti kenn yëgul ni ñu ngi macc pasti, yaa ngi ni macc pasti. Tey jii bu loolu émission bi nga macc ko, du ma yëg ni Mbaa nga Bambi ngay macc pasti. Loolu mooy tekki ni Yàlla mooy barkeel nit. Moom nag mu sóor loolu ci askan wi. Cofeel googu ñu ko ëmbal, Yàlla ubbi gi mu ubbi xol yi def ko ci muy cofeel, na sóor loolu ci askan wi ba mu lépp lu mu digalantoon ak askan wi mu def le tout, bu mënta accomplir lépp tam mu def 50%. Man loolu rek laa ciy wax, ndax li mu tëjee kàddoom tam kenn mënu ko cee jam. Atahaddusu bi ni'matillahi shukrun, loolu la Arabi wax. Nee na Yàlla dafa la dara nga koy waxtaanee di ci loolu xéewal la. Loolu tax mun ma ko jam.
Yàlla yéex dañ koy miiras.
Am sa jàngat loo ci gis?
Ma sol ba mu neex.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Ousmane Sonko, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci campagne bi, bi mu tàmbalee léegi. Mi ngi wër ci région bi di campagne. Région bu mu dem xam na la fa nekk ak ban njëriñ fa mën a am. Mu joxe ci ay dige. Ndax ci gouvernement la nekk nag, moo yore gouvernement bi. Bu demee joxe fa ay dige, bu fekkee am na lu fa yàqoon mu wax ko. Def ay discours am jàll. Léegi-léegi mu sànni traak opposition bi, sànni leen xeer. Léeg-léeg mu tontu ci ñenn ñi ba mu tudd seen tur. Loolu lu am solo la, ndax dañoo nekk ci ab campagne. Kon loolu mënuñu koy bañ. Ñoom politiciens yi mën nañoo xastante, mën nañoo sànnante xeer, waaye bu boobaa na doon candidat yi. Mais militants yi nga xam ne duñu ay candidat, il faut ñu say def ndànk sa yenn sànnante xeer yeeg xuloo beeg xeex beeg dóorante bi, ndax ñaari candidat yi bu ñu tasee dañuy songoo saafante. Bu ñu tasee ci caravane bi dangay gis kii jóge ci oto, kii dem ci kii, ñu daal di saafante songoo. Mais boo gisee tey jii Ousmane Sonko léeg-léeg mu wax sànni ñi traak, daan ni ñii ñooy ñëw dañoo tàng xol, bu ñuy wax na sànni leen xeer daal, nit ñi ci des ay sàcc lañ. Kon opposition bi ñii tàng xol yi lañ, ñii sàcc lañ. Ñiit après am nañ droit jël seeni xeer sànni ko, ni ko yow sa campagne yaa ngi joxe ay idée, yaa ngi wax ci mbay mi, Yaa ngi wax ci càmm gi, yaa ngi wax ci napp gi, yaa ngi wax ci gaz bi, yaa ngi wax ci zircon, yaa ngi wax lépp, mais waxoo ci mbirum góor jigéen. Da ngaa war a wax ci mbirum góor jigéen. Ñoom opposition bi léegi, ñii nga xam ne ñooy genn wet gi, foofu lañ jàpp. Nee nañ ko waxal ci mbirum góor jigéen, da nga koy criminaliser wala doo ko criminaliser? Ndax it am na élection yi fi jàlloon, ñi leen doon campagne mooy bu ñu demee assemblée dañuy criminaliser góor jigéen. Far amuñu majorité assemblée. Bañ demee dugal nañ, Yàlla dogal na jàllut. Majorité assemblée beet, man ragal naa ni bis bu ñu amee majorité, mbirum loi bu góor jigéen bi gëm ni dina jàll. Waaw, ñii nag, ñii wax nañ ni suñu demee bu ñu amee majorité dañ koy criminaliser, mais képp koo xam ne yaa ngi campagne mu leer na da nga am majorité, doon da nga koy criminaliser si sa campagne. Doo ko wax. Ñi nga dégg ñu koy wax ñëpp, leer na leen ay ñetti député la ñu am. Waaw, moo tax maa xam naa ko. Campagne yi fi daan jaar laa la wax, ñi mu daan doxee. Mosoo dégg kum leer ne da ngay am majorité nga naan mel ni bis mu amee majorité dinaa criminaliser mbirum góor jigéen.
Nitu kàddu la, lu mu wax incha Allah na ko def.
Non, man dégg moom wax ko de fii campagne bi. Voilà.
Campagne jeexagul, bu amee majorité lay leer, boobaa dañ koy di nga.
Kon il faut que ñu xaar ba àgg sax, ndax koo dee xool ku demee ni Cheikh Bara Ndiaye, sunu sëriñ Ousmane Sonko tànn na ko, mais nee na criminaliser mbirum góor jigéen loolu ay caaxaan. Waaw.
Waaw, ndax nee na mooy gaa ngi fii, beneen baa ngi fi def, maa dafa indi ay argument nag. Wax na ko bu yàgg. Wax na si, wax na ko.
Waaw.
Cheikh Bara mu ne
Nee na boobaa dañuy criminaliser mooy Ah,
ay waay. dëgg laay laaj.
Waaw, nee na.
Waaw.
Criminaliser mbirum góor jigéen, ñi nga xamante ni ñoo koy def dañoo war a matale. Suñ matalee dossier bi, ñu indi ko, ñu war ko wote. Mais li nga xamante ni bon na, moo xam ñi sàcc njaalo, ñi sàcc njaalo, rey nit, affaire yooyu, yooyu yëpp ñu jël ko teg ko ne daal di ceppiti ngóor jigéen ni wote leen ko, loolu lu matut la. Kon loolu ay caaxaan la. Buñ bëggee loolu am, il faut que mu mat sëkk, ñu ne lii kat lislaam da koy bañ, wala lii société bi bëgg ko, ñu yóbbu ko ensemble, ñu saytu ko, ñaar koy wote. Mais ceppiti gi góor jigéen moo tax loolu après li ñuy xoolaat la. Te boo dee xool it jamono yi fii Sonko nekke woon ba ko waa Sàmm Jikko yéetee, dañ leen il faut que mu mel na ne am na lu si manqué. Criminaliser mbirum góor jigéen, criminaliser mbirum góor jigéen, mais lan mooy góor jigéen ak buñ ko criminaliser kan lañ war a toppee mbirum góor jigéen ak naka lañ la mën a jàppee si mbirum góor jigéen? Ndax dañ lay bett ngay sëy ñu doog a d'accord ni yow mbir jigéen góor jigéen nga rey, wala dañ lay gis ngay manière di siirete di macci tuñ, ñu jàpp rey tëj, wala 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 wala. Moo tax kon loolu li si daje, li si war a daje dafa bari. Moo tax waa Sàmm Jikko yi nee nañ danañ gën a leeral nit ñi criminaliser mbirum góor jigéen, liñ si bëgg ak liñ si gis ba tax ñu war koo mën a criminaliser, ñu wane ko nit ñi ba mu leer naa ñu. Ndax it loi yi si bari boo waxee sàcc, ñun la sàcc criminaliser nañ ko. Nga ne njaalo, Waaw, ñu ni njaalo, ñu ni boo yoolee criminalisé nañ ko, nangam ak nangam.
Sàcc jur.
Nee nañ Sàmm Jikko yi moom jàpp nañ ne yooyu yëpp criminalisé nañ ko. Góor jigéen si desoon te gën góor jigéen criminalisé, mais jàpp ma ne man góor jigéen fi mu ne nii fii ñuy dem si gouvernement bii di ñëw danañ tal mbirum, danañ tal leneen lu dul mbiru góor jigéen. Mais nag mën nañoo taxaw ni képp ku ko fi def, buñ la jàppee dinañ tëj si yoon. Mais criminalisé mbirum góor jigéen moom fooguma ko si Sénégal.
D'accord. Alaaji Modou.
Loolu la Cheikh Bara wax.
Alaaji Modou.
Gis-gis yow.
Ay waxam la rek.
Alaaji Modou, noo jàngatee kàddu yi nga xam ne Sonko yëkkati na ko, benn dafay sànni xel li nga moo di opposition bi, ndax nee na leen carrément, xam naa da ngeen tiit rek, ndax bu ngeen kiyee, nee na leen le fait que ngeen di wax naan, juum naa de. Ñëwal, ñëwal directement. Le fait que mu leen di sànni xeer, ma bëggoon a fàtte.
Damay tàmbale fi Assane daanele, muy affaire góor jigéen bi.
Voilà, nee na leen da ngeen perte, dañoo tiit parce que le fait que ñuy wax loolu dañoo perte, xam nañ ne perte nañ bataille bi psychologiquement ak ci terrain bi tamit.
Waaw, léegi affaire góor jigéen bi laa bëggoon tàmbalee. Ndaxte dafa am yoo xam ne manipulation la. Xam nga assemblée bi passé, ñen ñoo fi nekkoon majorité? Ñan la ñu àndal? Waaw, ñan la ñu àndal ci élection bii nii?
Waa Sàmm Sa Kàddu.
La ñu àndal.
Te ñoom moo tax kàddu amul.
Ok, léegi xam nga man, problème bi ma am foofu mooy ñoom Bougane ak ñi ñu àndal, bu ñu nekkee dans leur logique, bu nekk ci logique bu ñu nekk ne ci la ñu nekk, war ñu ànd ak waa APR yi.
Vraiment.
Ndax koo xam ne dañ laa jox ba dindi, ñu topp la ne la criminaliser ko, criminaliser woo ko, yow waroo dem di ànd ak kooku naan ñee yéen ñi woo, yéen ñiy laaj, bu ñu leen joxee doo leen ko criminaliser. Ñoom dañoo ànd ak ñoo xam ne criminaliser wuñ ko te yoroon atu yëpp. Damay fàttali ne Sàmm Jikko yi def nañu ay assaut plusieurs fois pour ñu criminaliser Yaakaar naa su ma jumul Cheikh Abdou Bara Dolly sax dugal na projet de loi bi.
Abdou Mbacké def na
Waaw.
Waa Benno yi ñoo fi nekkoon ah.
Amy Ndiaye.
Ñoom Bougane ñi ñu àndal nii dafa intercoalition. Ñoom ñoo lankoon na duñ ko criminaliser. Kon ñoom ils sont très mal placés pour di laaj Ousmane Sonko ba na ci prononcé waxan ba xam da nga koy criminaliser do criminaliser. Muy benn. Pour man mbiru góor jigéen lu ñu passé la. Xam la ñu passé ko. Xam nga problème bi ñu amoon ak président Macky Sall mooy discours am bi mu amoon ci réew mi bokkul ak discours bi mu amoon ci bitim réew. Ndax Macky Sall bu doon wax fii ci biir réew mi ci wàllum góor jigéen, da ngay jàpp ne maanaam kii moom parewul sax pour def ko. Waaye bu demee di wax ak tubaab bi, wax bi da koy nuancer, du ci wax mu leer. Mais li Yàlla def, Diomaye dafa dem États-Unis, sommet Nations Unies, dalal fa premier ministre Luxembourg, si je me trompe pas. Ñu wax la ñuy waxtaanee ba pare, ku nekk toog jàpp si ñaam, ñun xamuñ lu xew. Moom premier ministre moo dem taxaw ci tribune Nations Unies, mu ne dafa dajeeg benn chef d'État, bëggoon liggéey ak moom ci ñetti fànn. Waaye daf ko moom ministre Luxembourg bi daf ko andil condition que ne pour mu liggéey ak moom ci loolu, il faut ñu bàyyi góor jigéen ñi ñu am seen liberté. Mu ne président boobu li mu ko tontu moom moo ko yéem. Mu ne tontu bi mu ko tontu mooy sama askan bu ñu ko bëggee dama koy criminaliser. Est-ce que dégg nga baax li may wax? C'est-à-dire que moom Diomaye ci biir réew mi sax waxu fi de, dafa dem ba bitim réew ji nga xam ne ñoom fa la ñu am problème pour waxee affaire góor jigéen. Mu ne leen sama askan bu ko bëggee dama koy criminaliser. Kon ana débat bi? Xam nga opposition bi nag, pour man dañoo war a wuti sujet de campagne. Dañ ko amul, moo tax ñu jëlaat yi di ko andi. Xam nga mbiru góor jigéen, Ousmane Sonko courage bu mu am di ci addu boobu mi ngi nekk ci opposition di wut. Xam nga souvent fii dañoo am kii ne habitude ne soo nekkee ci opposition lu gars yi andi da ngay jël, ba demee pouvoir nga def lu la neex. Mais moom bi mu nekkee ci opposition bi ci lañ ko laaj ci mbirum góor jigéen ñi, mu ne d'accord na ci projet de loi bi waaye dañ ko war a defaraat. Mooy li Assane doon andi léegi. Bu ñuy criminaliser, xam nga criminaliser nekkul ku nekk góor jigéen dañ lay rey, du loolu de. Maanaam dañuy diisal daan yi, ndax bu ñu nee mbir mi crime la rek, daan yi day tàmbali diis jëm kaw. Est-ce que comprendre li may wax? C'est que loolu la nit ñi bëgg. Waxuñ ne ku nekk góor jigéen ñu rey la. L'islam va au-delà de ça. Dama ne ko dañu àttewu islam rek, mais dañ ne nañu gën a diisal daan yi ku ñuy jàpp ci mbirum góor jigéen. Léegi moom mu ne leen loi bi il faut ñu defaraat ko, te bu mu ngi nekk ci opposition bi de. Naka lañ koy defaraatee mooy nañu xool yan ñan lañ war a daan ci yu mel noonu, ñi nekk ci acte bi la wala parce que am na góor ñoo xam ne Yàlla bind na leen ñu yor ay manière jigéen. Sénégal nag toléré nañu jigéen bi nga xam ne mën na góorgóorlu, ñu naan ko yow garçon manqué nga, garçon raté nga, amul benn problème ak ci société bi. Waaye Sénégalais yi comprendre gu ñu jigéen bi nga xam ne, mais góor bi nga xam ne, mais attendez, garçon raté la.
Te jaaxal na.
Am na.
Discrimination la. Kon nit ñi bu ñu jël débat yi ñu koy confondre, nañu séparer de acte contre nature. Suñu constitution da ko daane. Mooy ko ne contre nature moom mooy sëy bu amul, bu warul ci yi.
ñaari sexe
Sexe ñaari, voilà. Kuy sëy rab wala nangam wala rab buy sëy nit wala góor ak góor wala loolu moom suñu loi dañ ko daan ba pare. Léegi nag dañoo bëgg ñu gën ko diisal. Te pour man loolu bu débat bi taxawee day dem assemblée, gars yi réglé ko dañ ko war a réglé. Pour man loolu du sujet campagne benn ci jamono bi ñu toll nii. Am na jamono boo xam ne nag dañoo soxloon suñu njiit yi addu ci, ndax boobu dañoo jotoon pression bu bari de l'étranger pour affaire góor jigéen. Ñu soxla woon suñu njiit yi addu ci, ñu mettre leen cette pression là. Mais réew moo xam ne bi Ousmane Sonko bu mu nekkee premier ministre dem na université am gan ne ko loolu boo leen ñu koy wax dafa mel da ngeen ñuy déclarer guerre. Muy benn. Diomaye dem États-Unis ci sommet Nations Unies wax ak premier ministre Luxembourg, kooku mu ne ko suñ ko sama askan bëggee dama koy def. Kon débat boobu pour man weesu nañ ko. Muy benn. Léegi nag li am ci campagne bi, xam nga mais li ma jàpp mooy Ousmane Sonko dina révolutionner ni ñuy defee politique Sénégal. Ndax musuma gis meeting nga dem jël sa chaise toog nit ñi di wax ngay déglu. Xam nga meeting bu njëkk Kii jiite meeting bi day wax sax naan may leen ma déglu leen dég
ñëpp ne pat.
Kumbali.
Waaw, déglu leen, ñii di tëgg sabar fii, ñii di am pan pan pan, ñii di yëkkati ay pancarte ba doo mën a gis. Daf ko révolutionner. Day ñëw toog andi chaise teg di wax nit ñi di déglu. Xam nga moo tax moom boo ko bëggee opposé Ousmane Sonko, ñi ko bëgg opposé wu dinañ sonn trop. Nañu xaar, opposé wu ko dafa teel. Ndax Ousmane Sonko, maa ngi koy wax léegi ci nuyoo bi, c'est que Ousmane Sonko dafa nekk politicien ba pare nekk star. Parce que man démb dama toog, man damay toog sama soxna, ma ne ko mais Ndar li fa am nii lii jàmm la, est-ce que lii neen la? Nga gis xale yi ni ñuy dawee di sonn, ñi nekk ci kanam di woy, nga xool effort physique bi ñuy def, mais da nga naan lii lan la, da nga naan lii lan la.
ak
C'est-à-dire que Ousmane Sonko est en train de monter ba léegi ak atteindre gul vitesse de croisière am comme ni ñu koy waxee.
Soo ko bëggee opposé wu, di nga sonn. Moo tax je respecte la ligne de Idrissa Seck. Idrissa Seck loo mën a wax, oustaz mi ngi nii takk wàllu la ba tey. Gis na sax ay information yu génn ñu ne d'accordul ci ni Macky Sall doxalee ak coalition bi. Mais Idi dafa toog jàpp ñàmburam. Idrissa Seck du Idrissa Seck jutuwul démb quoi. Xam na politique, mën na politique. Non, ñi xam gis nga.
Mënut a ñàkk toog jàpp.
Ñi nga gis ci làng gi yëpp ñuy përti përti, billaahi, mooy ñi nga xam ne la ma fi waxoon, sabar gi moom bu tàmbaleegul xale yi rek ñoo fay nekk. Mbir yi dafay soog a tàmbali. Ñi am tuuti xel xalaat dañoo wax ne dañoo jàpp jamono bi dañoo war a toog seetaan, ndax dañoo nekk ci jamono boo xam ne mu ngi taw, kenn du fobeere. Ba bi ak tudd léegi.
Waaw.
Dañoo nekk ci jamono bu muy taw, kenn du fobeere, da ngay bàyyi ba mu sewet nga bëgg a fobeere. Li ko may di nga yàq sa essence, yàq sa énergie, yàq sa temps, te du jur, du def effet. Te loolu nag moo dal suñu classe politique bi nga xam ne ñoo nekk ay opposition, parce que amuñu argument bu ñu mën a opposé wu contre ñii. Damay dégg grand Madiambal keroog muy def émission, mu wax ay scandale, wax ay scandale, may xaar mu andi may ay scandale, mu ne ma ONAS ak ASER. ONAS ak ASER yi nekk ci mbedd yi gars yi for nii la ñu ONAS ak ASER. Ñu ne scandale ONAS, ñu ne directeur Cheikh Dieng moo accusé Cheikh Tidiane Dièye, mu ngi ci yoon, yoon dina ko tranché. Ñu ne scandale ASER, ñu ne Jean Michel Sène ci dossier boo xam ne wax nañ ko waxati ko fi. Da ngaa ñëw fekk ñu tracé ko ba pare ba signé ko ba dekkee sa xaalis bi, nga renégocier ko, yokk affaire yi, ñu ne loolu mooy scandale. Parce que amuñu argument. Ñàkk argument bi nag moo andi paste bi. Ousmane Sonko marabouté wu fi kenn.
Wallaahi.
Gis nga ñoom bi ñuy yor nguur yor lépp, bu ñu mënoon marabouté ba contrer ko, dinañ ko marabouté. Affaire sol gi, xam nga affaire solu gi moom vraiment loolu moom moo lay wan ne fi ñu bëgg a yóbbu débat bi, te débat bi du foofu. Léegi nag Yàlla def na ne ñu ngi ci dernière semaine campagne bi, ndax daanaka semaine bi moo ci des. Vendredi dañuy arrêté ñoom ñëpp. Te su ma laajoon fii nii yéen ñi toog ci plateau bi, kan moo ci mën a jàpp ci discours opposition bi lenn, doo ko wax.
Amuñ sax programme, amuñ feuille de route.
Te Assane reconnaître na ne Ousmane Sonko fépp fu mu dem wax na, andi na fa espoir. Wax na li ñu naan Gox ba la fa war a am.
teg programme. Voilà.
Réew mi fi mu toll ba am na gox yoo xam ne sax demagu fa. Yaa ngi dégg seeni ña fa nekk ci nit ñi naan moom bu ñëwee suñu gox mun na fay wax wax yu rëy yoo xam ne mun naa yàq li ñu liggéey yoon. Foofu la réew mi toll. Léegi nag ñu ngi jëm ci dernière semaine bi, la campagne bat son plein comme ni ñu koy waxee. Mais daal li ma gisagum, Sénégalais yu réfléchi yëpp di xalaat, wax dëgg fa Yàlla match amagul. Man su nekk sama xalaat rek laay wax, match amagul. Waaw.
Tey jii bu ñu criminalisé woon góor jigéen te dañ ne kaso yi ci Sénégal yëpp dañu fees, boobaa xanaa dañuy dem utiwaat yeneen kaso.
Non, xam nga Sénégal non, Sénégal nag bariwul góor jigéen nag baax am na, mais bariwul fi ndax sénégalais
Wala tamit soit.
Dem nañ sax.
Sénégalais seen bopp. Xam nga, pour man criminaliser góor jigéen, c'est-à-dire que mën nañ ci dem de manière formelle, mais sénégalais yi dans leur propre ADN. Xaaral ma ñëw. Non, sénégalais yi dans leur propre ADN ñoom ñoo criminaliser góor jigéen ba pare te loi waxu ko. Mais yow dama ne xam nga waxoon naa ko fi ci benn jamono boobu noonu. Yéen ñi fi dox nii, kan moo mën a dox ci mbedd ba gis góor jigéen bu taxaw di fóonante? Nekk la, non, waxuma sax sëy, nekk maanaam na nga nekk sama jabar. Est-ce que di ngeen dox ci mbedd ba gis góoru jabar, jëkkër jabar taxaw di fóonante?
Waaw, non, mais loolu Foo jëm moom dañ lay taal.
Waa xaaral ma ñëw. Waaw, non, waaw, loolu laa expliqué, moo tax ma ne la.
Di nga wax ni.
Waaw.
ADN nañ ko seen yaram.
Waaw, non, sénégalais ñoo criminalisé góor jigéen seen yaram ba pare.
Effectivement.
Gis nga, Maa lay wax benn affaire fii.
dañ lay taal. Fii doon góor jigéen gaa dañ lay taal, amul leneen.
Police ngi fi de.
Mais privé lay nekk.
Ah.
Waaw, non, dañuy làqatu di ko def. Xam nga nag mbir.
Doo xam ko taal.
Bay làqatu, tu n'es pas à l'aise.
Waaw, non, mbir di làqatu di ko def moom.
Waaw, tu n'es pas à l'aise.
Ñëpp fi, même oustaz Ndiallo bi doon wax léegi, ñi ko def dañuy làqatu di ko def.
Vraiment.
Ah waaw.
Te fii xam nga jël, xam nga tey, bon, c'est peut-être dañ ko wax di fo waa Sàmm Sa Kàddu. Buñ criminaliser fen, ñoom ñooy njëkk a tëdd. Mais buñ criminaliser fen, ñen ñooy njëkk a tëdd ku dul ñoom?
Loolu laa sànq de.
Xam nga, écoutez, xam nga
Non, fen.
Loolu laa wax léegi.
Fen moom moolu.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Bu ñu ko criminaliser moom.
Waaw, Sénégal kenn ñëpp ci kaso yi.
Ñëpp kon nañ nga xam ne ñëppay
Xam nga kon yooyu waxi caaxaan la.
Loolu laa dinaa ñoom ñooy tëj seen bopp.
Ma daaneel, li may daaneel daal mooy campagne bi, Sénégalais yu averti yëpp, wax dëgg fa Yàlla, boo bëggee dégg discours dong, Ousmane Sonko ngay déglu discours.
Ah oui, ah oui.
Wax dëgg fa Yàlla, ñële wàccuñ sax seen i oto, seen kaw oto la ñuy taxaw di wax. Loolu nag amul problème, seen façon la, mais pour man waroon nañu préparer élection bi lu gënee ñoom ni ñu koy defee nii, ndax y a des choses, y a de la matière. Xam nga tey jii nii, pour man ñoom li andi woon seen discours mooy ñoom bu ñu waxoon ne bu ñu ñëwee sax lépp lu nguur gi andi ci lu baax dinañ ci dem. Xam nga jëm ci loolu wax, jéem a convaincre nit ñi, mais mënoo ñëw ñii ñu fal leen 6 mois nga bëgg leen contrer, bëgg fi andi ay affaire solo, ay diw daf yooyu amul sens. Léegi nag élection yi, incha Allahu rabbi, ñun vendredi bi di ñëw bu ñuy def émission dafay fekk campagne bi di waaj a tëj ci 0 heure.
Ñu war a xëy gannaaw suba sa dem voté ji. Et puis les Sénégalais vont s'exprimer. Mais daal jàpp naa li ma gis daal moom, discours Ousmane Sonko moo gën a def effet beneen discours bi nekk ci beneen côté bi. Amadou nag mi ngi góorgóorlu, Amadou Ba. Mais Amadou, malchance am mooy dafa bokk ci ñu yoroon. Xam nga boo yoree ba ñu dindi la.
Falaat la.
Jox ñii.
Wóoluwaat la sax.
Daf may tax ma duggaale tuuti glissé ci lettre Macky Sall bi. Yow dañ laa dénk 12 ans. Nga yor 12 ans yooyu, li nga def yëpp, li nga bind yëpp, Sénégalais gis nañ ko, teewul dañ laa folli. Ñii ñu jënk leen même pas un an, 6 mois, ñuy jéem a joyanti, nga bëgg a taxaw ne ñii li ñuy def baaxul, ça me pose problème.
Espérons ndax Donald Trump comme fal nañ ko, nañ am yaakaar rek.
Trump nag noo xaar, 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 noo xaar, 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 noo xaar, non, Trump du Macky Sall. Didi, Trump du Macky Sall.
Ah, dama leen di encouragé, nañ xool ci Trump rek.
Non, xam nga boo jëlee, boo comparé du demeewul noonu. Gis nga Trump bi mu fiy jugee, daanaka boo xoolee vote bi sax ni mu mel, Amérique musul am coow lu mel noonu ci vote. Ko c'est-à-dire que vote bu takk suuf lañ ko fi jëlee. Moo tax bi mu ñëwaatee, mu ñëwaat en force. Boo xoolee Macky Sall, vote bi ñu ko fi, Macky Sall ni ñu ko fi.
Trump dafa gagné largement.
Non, Trump ni mu gagné dafa ëpp sax.
Gagné moom.
Te pourtant bi ñu ko fiy jëlee, américains yi voté nañ ba ca ngoon. Xam nga américains yi bu ñu voté ba ca ngoon rek dañuy xam kan moo gagné. Mais boo xoolee Trump bi ñu ko fi jëlee, voté nañ ba ca ngoon, ñu teg ci weer, mënuñ xam kan moo gagné. Polémique bi taxaw. Ba bi ñu déclaré ne gagné nañ ko, ay américains dañoo dem dugg dem seen Capitole bi, fi ñu woowee seen assemblée bi, vandaliser ko. Yéen a ngi koy fàttali ko. Parce que Trump xëñ na dafa waroon sax am deuxième mandat. Tey daf ko confirmer parce que américains yi ni ñu voté nii daf ko gën a leeral. Balaa ñuy maanaam bi ñuy kii moom dañoo commencé rek ñu gis ne razzia la def. Par contre Macky Sall dafa épuisé ñaari mandat. Li mu fi def dinañ ko lijjanti ba après élection. Xam nga mbir bi fi mu toll nii dañuy foog ne mbir bi commencé. Gis nga bu ñu taxawalee assemblée ba dem ci haute cour de justice.
Après
ci la ñuy soog a xam, parce que am na loo xam ne fi mu toll nii mënaguñ koo wax. Ci la ñuy xam lan ña ñaawteef la Macky Sall def. Macky Sall du Trump. Trump moom jël na Amérique fii yóbbu ko fii. Voilà. Léegi nag pour man erreur bi démocrate yi def mooy Amérique dafa pareegul pour am présidente. Amérique pareegul pour fal jigéen. Xëy na bu ñu andi woon góor sax xëy na doon na tane. Mais comme Joe Biden moo doon nekk candidat bi, Joe Biden ba à la dernière minute wér-gu-yaram maytu ko mu désister, Kamala Harris sës fi. Xëy na loolu moo tax élection bi demee nii. Ndax américains yi aussi ci vote bi li mu wane mooy pare guñu pour jigéen jiital leen. Waaw, koo xam ne ñeme woo ñëw pour.
Ndeysaan, fàttewuñ suñu mbokku
Ñemewoo dem assemblée gi.
Suñu mbokku sénégalais yi nga xam ne
président di dem dégg honorable, jógee ci saret, jógee ci avion, wàcc ci saret. Macky xanaa manqué wu noonu yow tamit, vas-y ma belle.